Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ci partie bi jàll, gisoon nañ naka la Yàlla borom bi terale woon Yonent sallam ci tukkib Isra ak Mi'raj. Ci benn guddi mu daal dem ba juróom-ñaareelu asamaan, Yàlla defal ko ay karaama ak ay daraja, waaye tamit mu dem ba Baytul Maqdis, daal di jiite bépp yonent boo xam ne Yàlla borom bi mës na laa yónni. Mu jaare fa daal di am ay karaama ak daraja yu rëy rëy, daal di nekk ki gën ci mbindeef yi. Ginnaaw tukki boobu nag, waa Xuraysi daal di nañuy gën a bañ Yonent sallam, waaye nag yokk bépp mettital ak xatal bu ñu ko doon xatal biir Màkka. Màkka nag nekkatul suuf soo xam ni jiwu islaam war na faa sax, ba tax na Yàlla borom bi jox na ndigal ki di Yonent sallam mu daal di gàddaay génn Màkka dem ci beneen suuf boo xam ni dafa mën a taxawal état islamique. Waaye balaa loolu di antu, sangu Xuraysi yi dañuy daal teg ay pexe ngir jël bakkan Yonent sallam. Waaye subhanallah, naka la Yonent sallam di muccee ci pexe yooyu ba kenn du jël bakkanam biir Màkka? Naka lay def itam ba gàddaayam boobu daal di antu, mu dem fi nga xam te ni moo di Médine? Naka la Yonent sallam ak jullit ñi di muccee ci waa Xuraysh ba gàddaay dem fi nga xam te ni moo di Médine? Loolu la ñuy gis ci partie bii. Ginnaaw bi Yàlla borom bi joxee ndigal Yonent sallam ngir mu wut suuf soo xam ni war na faa mën a gàddaay, suuf soo xam ni kat lii di jiwub islaam dina fa mën a sax, ndax Màkka xat na lool ci moom, waa Xuraysh sonal nañ ko lool. Ci la Yonent sallam nag di tàmbali, saa bu jamonoy aj ñëwee ba ujjaa yi nga xam dañuy jógee ci dëkk yi wër Màkka ñëw, mu leen di gaaral islaam, di leen gaaral jàngalem islaam, ngir xool ci kan lay am ndimbal, ci ban suuf la war a mën a gàddaay ngir yeggale fa woote bi. Mu daan def saa su jamonoy aj jotee ba ujjaa yi nga xam dañoo ñëw ngir aj Màkka ñëw ba samp seeni xayma, muy topp benn par benn xayma gum dem, jàng fa alxuraan, xamal leen lan mooy islaam, lan mooy Yàlla, naka la ko Yàlla borom bi yónnee. Waaye li ko gënoon a ñor mooy wax leen kan ci yéen moo noppi ngir daal di may dimbali, kan ci yéen moo noppi ngir ma gàddaay ñëw ci ab dëkkam ngir mu daal di may dimbali, ngir ma mën a tasaare woote bi Yàlla bi. Waaye waa Xuraysh duñ ko bàyyi ci loolu mukk. Abu Lahab daan topp ci ginnaawam fépp Yonent sallam jaar, xayma gum dugg ba génn rek mu dugg fa ne leen bu leen gëm kii mukk, kii mooy Muhammad, moom kat daa fekk diine maamam ak i baayam daal di koy weddi, yemu ci di saaga suñu yàlla yi, di ŋàññi suñu diine ji. Waaye loolu taxul Yonent sallam daal di bàyyi, mu doon topp xayma yi benn par benn, xayma bu mu dem yenn saa ñu wax ko wax yu ñaaw, yenn saa ñu dàq ko, waaye at moomu taxul Yonent sallam bàyyi mukk. Ginnaaw bi nag ci la toog dégg ay nit yu wax ci benn xayma. Bi mu déggee ñooñu mu daal dem fi ñoom. Bi mu yeggee jàng alxuraan ba noppi, daal leen di gaaral islaam, xamal leen ni Yàlla kenn la ku ñu war a jaamu, xamal leen ni ab yonent laa bu Yàlla borom bi yónni. Xayma googu nag mu fekkoon fi juróom benni waxambaane. Waxambaane yooyu nag biñ ko dégloo mu xamal leen ni kat mooy yonent bi nga xam ni mooy yonent bi mujj bi Yàlla borom bi yónni, te dafa bëgg suuf soo xam ni mën na faa gàddaay. Fekk booba juróom benn waxambaane yooyu ñi ngi dëkkoon fii di Médine, booba ñu ko doon wax Yasrib, bokkoon ci benn giir bu ñuy wax Alxasraj. Waaye seen dëkkandoo yooyu di yahuuti kat dañ leen daan wax ñoom waa Xasraj naan am na yonent boo xam ni mooy yonent bi Yàlla di mujjee yónni, te bu ñëwee kat seen suuf si lay gàddaay te mooy Yasrib, te boobaa di ngeen ko gëm yéen arab bi, waaye ñun tam dinañ xeex ak yéen ci loolu. Ndaw yooyu bi ñu déggee kàddu yooyu ci lañu yéemu lool, te xam ne yahuudi yonent bi ñu doon wax ni mooy ñëw ci aaxiru zaman te mooy nekk yonent bi mujj moo nekk di wax ak ñu. Ci noonu ñu daal di tuub dugg ci diine islam. Juróom benn waxambaane yooyu ñooñu njëkk a tuub dugg ci islam ci waa Médine. Ci lañ jaayante seen diggante Yonent sallam, fas yéene koo gëm, topp ko, waaye tamit dimbali ko te pare ngir tasaare woote bi fi nga xam te ne moo di biir Médine. Loolu nag mi ngi xewoon ci makaan bu ñuy wax Alxaqaba. Ci makaan boobu lañ digaale ak Yonent sallam ni ko bu déwénee ci heure bi dinañ dellu si fi nga xam ne moo di Màkka, te buñ demee biir Médine tamit dinañ fa tasaare woote bi, xamal ñëpp ni kat Yàlla borom bi kenn la te ab yonente nga boo xam ne Yàlla moo la yónni. Juróom benn waxambaane yooyu nag biñ delloo biir Médine, képp kuñ gis gaaral nañ la woote bi ba ñu bari ci seeni mbokk daal dugg ci diine islam, alors que Yonent sallam booba demagul Médine. Ci at ma ca topp nag juróom benn waxambaane yooyu ci leen dellu si comme niñ ko diggee woon Yonent sallam. At moomu ci leen dellu si fa séenee jaayante ak Yonent sallam, xamal ko ni kat bis boo gàddaayee ba ñëw fi ñun dinañ la aar, waaye tamit na nga xam ni gëm nañ la te fas yéene nañoo jaayante yow ci ni duñ bàyyi benn mbir boo xam ne digal nga ñu ko. Waaye nag bi yoon Yonent sallam ci lay am benn xalaat boo xam ni xalaat bu stratégique la, te mooy du leen bàyyi dong ñu dem, da leen di boole ak koo xam ni buñ delloo biir Médine moo leen di jàngal seen diine, dina xam alxuraan, dina xam dëgg-dëgg islaam, ba buñ fi dellu siwaatee ñu bari ci waa Médine dinañ xam lan mooy diine ji, waaye dinañ tuub dugg ci diine islam. Yonent bi daal leen di booleeg benn waxambaane bu ñu doon wax Musab ibn Umayr. Musab moomu nekkoon koo xam ni ku neexoon am xel la, waaye tamit rafet ay jikko lool, mokkaloon alxuraan, waaye tamit xamoon lu bari lool ci diine islam. Moom Musab moomu mooy nekk premier ambassadeur boo xam ni Yonent sallam yónni na ko ngir mu dem Médine jàngal leen diine islam. Musab bi mu demee Médine ba ànd ak 12 góor yooyu nag, bàyyiwul benn kër, bàyyiwul ñenn lu dul dafaa gaaral li nga xam moo di woote bi, jàngal leen seen diine ba ñu bari ci ñoom, rawatina seen sang yi, daal dugg ci diine islam. Ba léegi ne Yonent sallam gàddaayagul ngir dem foofu di Médine, waaye am na ci xelam, jàpp na ni ko suuf soosu mooy suuf si nga xam ni moo barkeel, suuf si di suuf Yasrib, fa la war a gàddaay. Ci at ma ca topp nag ci lañ indi délégation, mbooloo moo xam ni bari na lool, ñëw biir Màkka jóge Médine ngir gise ak Yonent sallam ci loo xam ni kenn du ko yëg. At moom lu jóge woon Médine ñëw fi nga xam moo di Màkka toll na ci 73 ci ay góor ak ñaari jigéen. Biñ ñëwee nag ci guddi, ci lu kenn yëgul, du waa sangu Xuraysi, du kenn ci waa Màkka, Ci lañ gis ak yonent sallam ngir waajal li nga xam te ni moo di gàddaay bi. Ci lañ jaayante ak yonent sallam ngir xamal ko ni kat noppi nañ ngir aar la, noppi nañ ngir dalal la biir Médine. Yonent bi xamal leen ni faaw ngeen jaayante ci fas yéene def lépp loo xam digal naa leen ko te doo leen ci bàyyi lenn. Pare ngir jox ma seen alal ma def ko ci yoonu Yàlla bi, di digle lu baax, di bàyyi lépp loo xam ne lu bon la. Waaye tamit ngeen jaayante ni bés bu ma gàddaay ba ñëw foofu di Médine, di ngeen ma aar comme ni ngeen di aare seen bopp ak seenu njaboot. Mbooloo moomu daal di koy xamal ni jaayante nañ ak yow ci lépp li nga xam ne wax nga ko. Léegi nag étape bi njëkk mat na, te yonent sallam xam na ban suuf la war a dem, ñan ñoo ko war a teeru ak naka lañ mel. Waaye guddi googu nag ñenn ci sangu Xuraysh yi daal dinañu yëg li xew, te mooy Muhammad am na ñum xamanteel, am nañu jaayante ak moom ci waa Yasrib, te pare naa ngir gàddaay daal di dem foofee. Yéefar ñi nag bi ñu yëgee loolu, bi ñu xëyee kenn mënatu téye sa bopp. Ñëpp xam nañ ni Muhammad léegi am na ñu koy jàppale ci li wër Màkk. Muhammad kat am na ñu ko topp ñoo xam ni ay boroomi doole lañ. Muhammad am na ñu pare ngir aar ko. Ci lañu woote waxtaan bu yaatu boo xam ni sangu Xuraysh yépp ñoo koy fekke ci seen garam place boobu ñu daan wax Daaru Nudwa. Waxtaan boobu nekkoon lu yaatu loo xam ni sang Xuraysh yu mag yépp, kàccoor yépp ko fekke woon: Umayya, Saybata, Abu Jahlin ak ku ñuy wax Acheikhu Najdi. Sangi Xuraysh yépp toog ngir waxtaane benn mbir: naka la ñuy def ak Muhammad? Est-ce que dañ koy rey? Dañ ko war a génne dëkk bi? Nan lañ war def bu mucc ci moom? Ndax bés bu génnee kat ba dem foofu di Yasrib, suuf soos di suufus Médine kat, ñii nga xam ne jaayante nañoo moom dinañ ko jàppale, te boobaa dina amum armée te dina yàq njaay mi ñuy def fii ak Sham, ndax foofu la suñ convoi yi di jaar, te bés bu amee doole dina dal suñ kaw. Biñ toogee ci waxtaan bi nag, kenn ku nekk commencé joxe sa xalaat naka la ñuy def ba mucc ci Muhammad. Ñenn ci ñoom am xalaatu ni nañ ko tëj ci këram, xiifal ko ba ni muy ñàkkee bakkanam, comme nañ daan def woykat yi. Waaye ki ñuy wax Cheikhu Najdi, nga xam moom dañuy wax ni jëmmi Iblis la woon joo xam ni jëmmi doomu aadama la yor, ci la wax ni déedéet, ndax bés buñ ko jéemee tëj biir këram kat, waa Banu Hashim ay mbokkam duñ ko seetaan mukk te dañ ko jéem a jàppale. Am ñu ni nañ ko génne fi nga xam ne moo di Màkk, dàq ko fépp fu mu dem rek baax na, nañ fexe ba mu sori suufas Màkka si ba dootuñu sonal ci lenn. Waaye ba tey tamit Cheikhu Najdi ni déedéet, bés boo leen ko génnee fii kat, dëkk bu mu dem dinañ ko bëgg lool, def ko ci seeni xol, ndax xanaa gisoo leen Muhammad, làmmiñ wi daa neex lool, te lépp lu mu la wax boo dëgërul dëgg di nga ko fekk ci diineem ji. Bés boo leen ko génnee Màkka kat, fu mu dem dina fa amee doole, te bu dellu see dal seen kaw. Ci noonu nag Abu Jahlin daal di jukk, daal di am xalaatub seytaane boo xam ni doomu aadama mësul am xalaat bu mel noonu. Ci la wax ni comme kat Muhammad mënuñoo jël bakkanam ndax dañuy ragal ab fayu am, kenn képp bu ko reyee waa Banu Hashim dañuy laaj deretam, boobaa xeex mën naa am, xare boo xam ne du gaaw a jeex. Ci la joxe benn xalaat, mu ni ci juróom benn giir yi nga xam ne ñoo nekk biir Màkka, nañ jël ci benn giir bu nekk benn waxambaane, waxambaane boo xam ne bu dëgër la. Kenn ku nekk juróom benn waxambaane yooyu ñu jox la benn jaasi. Ñu bàyyi ba guddi gi nga xam ne sallam mi ngi préparé ngir génn fi nga xam moo di Màkka, ñu bàyyi ba mu génn këram, ñoom juróom benn waxambaane yooyu xàccanoo seen jaasi, daal di ko koy dóor bu ñàkk bakkanam. Bu boobaa deretam ka dafa daal tasaaroo ci ñi nga xam te ne moo di giir yépp. Waa Banu Hashim duñ xam kan lañu war a laaj deretam, duñ xam kan la ñuy xeexal, te yéen ñëpp xam ngeen ni waa Banu Hashim mënuñoo xeex ak ñëpp biir Màkka. Bu ko defee dañu daal nangul ji ndàmpaay, ñu jox leen ndàmpaay, daal di noppalu ci Muhammad ba faaw. Ñëpp daal di jug rafetlu loolu xalaat bi. Ci lañ jàpp ni loolu ñu ngi koy def ci guddi gi nga xam ni yonent sallam mi ngi préparé ngir génn fi nga xam te ni moo di Màkka ngir gàddaay dem Medine. Yàlla borom bi ci Alxuraan moo ngi nettali xew-xew boobu di wax ni ñoom kat ñi ngi teg ay pexe ngir tëj la sa biir kër ba nga ñàkk sa bakkan, wala ñu rey la, wala ñu génne la biir Màkka. Ñi ngi teg ay pexe, waaye xamuñ ni Yàlla borom bi moo leen dàqateg fuuf ay pexe. Yàlla borom bi nag du seetaan ab yonentam. Ci la yónni Jibril mu ñëw yonent sallam xamal ko ni kat yéefar ñi ñi ngi préparé teg ay pexe ngir jël sa bakkan. Gàddaay kat nag léegi jot na nga génn biir Màkka dem Medine. Yonent sallam ci njoloor gi, heure boo xam ne mosu koo dox, ci la dem kër Aboubacar. Bi mu demee daal di koy xamal ni nag Yàlla borom bi xamal na ma ni jot nañu gàddaay. Aboubacar nag kontaanoon lool ndax loolu képp la doon xaar. Yonent sallam xamaloon na ko ni kat dañuy gàddaay, waaye wax ko woon kañ la. Waaye bu leen fàtte ni diggante boobu noonu fekk nañu bari jullit ñi ci lu kenn yëgul ci waa Xuraysi ñi ngi doon def ndànk-ndànk di gàddaay jëm fi nga xam te ni moo di Medine ci ndigal yonent sallam. Ñu doon def par benn benn, par ñaar ñaar, par famille, dem fi nga xam te nii moo di Medine, ci loo xam ne sangu Xuraysi yëguñ ci dara. Aboubacar bi yonent sallam waxee ne ko dañuy gàddaay, dafa bëgg lool. Li tax mu gënoon a kontaan mooy li mu war a ànd ak yonent sallam ci yoon boobu. Ci la yonent sallam waxee mu waajal ñaari giléem yoo xam ni dañ koy dénk ku ñuy wax Abdullah ibn Urayxit. Abdullah ibn Urayxit moomu moo leen di fas yéene tegtal ci yoon boobu, donte ni ab yéefar la woon, waaye ku amoon kóolute la. Ci la yonent bi sallam dem ci Seydina Ali ni ko nag Yàlla borom damaa digal ngir ma gàddaay, waaye yéefar ñi bés buñ gisee ni kat sama kër kenn tëddu fa, dañ bàyyi xel loolu. Damaa bëgg guddi gi nga xam te ni ci laa war a gàddaay nga dem tëdd ci sama lal, daal di sàngoo sama màjj. Boo xëyee tamit bul gàddaay, na nga toog ci dëkk bi ba delloo kóolute yépp doog daal di may fekk si. Daal di wax Seydina Ali ni ko xamal ni lépp looy ragal kat du la dal. Seydina Ali def leen sallam wax, daal dem tëdd ci lal yonent sallam, daal di sàngoo am màjjam, nga xam ne bu yéefar ñi xool dañuy jàpp ne yonent sallam kat ba léegi mi ngi këram. Léegi nag bés bi yonent sallam war a gàddaay jot na. Yonent sallam laataa muy génn këram, ci la juróom benn waxambaane yooyu, comme niñ ko jàppe woon ñoom waa Xuraysh, ñoom pare nañ ba taxaw ci buntu kër gi di ko xaar mu génn.
Ngir bu génnee ñu dóorandoo ko seeni jaasi mu ñàkk bakkanam. Ndax arab yi luñ bon bon, luñ nekk nekk ak kéefër, dañoo amoon rëy gu toll ci ni dañuy wax ni bu ñu fekkee nit ci biir këram rey ko kat, loolu ak tàppet la, dangaa war a bàyyi ba mu génn këram nga jàmmaarloo ak moom. Loolu moo waral nag duñ dugg ci biir kër gi, waaye dañ koy xaar mu génn. Waaye bés boobu Yonent sallam moom laataa muy génn, ndaw yooyu noonu fekk na ñu ngi ci bunt bi. Ci la Yonent bi sallam daal di tibb ci loxoom suuf, daal di jàng aaya bi ci sóoru Yaasin: wa ja'alnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axsaynaahum fa hum laa yubsiruun. Daal di koy ëf ci suuf si, daal di leen koy sànni. Yonent sallam bi muy génn ci kër gi, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw, moom lañ doon xaar, waaye Yàlla borom bi gumbaal na seeni bët, daal di leen nelawal, gisuñ ko benn yoon. Ci la génn fa seeni ànd ak Aboubacar, daal di jël yoonu gàddaay wi. Waaye ba léegi waxambaane yooyu ñoom ñu ngi ci buntam di ko xaar mu génn ngir ñu rey ko. Ab diir ci la am benn waaye bu romb, ni la leen: "Kan ngeen di xaar?" Ñu ne ko: "Kat Muhammad la ñuy xaar mu génn." Mu ni leen: "Muhammad de romb na ma bu yàgg ba dem." Ñu daal di jaaxle lool, fekk ba Yonent sallam moom sànni leen suuf si ba Yàlla muur seeni bët ba mu dem bu yàgg te gisuñu ko. Ci noonu ñu daal di dajji bunt bi, daal di fas yéene dugg ci biir kër gi. Bi ñu duggee nag ci lañ gisee Naalin, ñu jàppoon yonent bi la. Bi ñu ko gisee ñu tiit lool, ni ko: "Yow, ana Muhammad?" Ali ibn Abi Talib ni leen: "Muhammad de gisuma ko." Ci lañ xam ne liñ doon waajal lépp antuwul. Yonent sallam jël na aw yoonam ba génn Màkka, léegi mi ngi ci yoonu Medine ngir gàddaay. Jamono boobu fekk na Yonent sallam moom génn na ba dox ak tànkam moo Aboubacar ba yegg ci menn xunt mu ñuy wax Xaaru Shawr. Waaye subhanallah, ci foofu itam leçon bu rëy day feeñ. Yonent sallam li muy wakkeerlu ci Yàlla te xam na ne Yàlla borom bi dig na ko ni kat dinaa la musal ci waa Xuraysh, waaye li mu wakkeerlu lépp taxul sabablu na. Te mooy bi mu déparé rek moo Aboubacar, au lieu ñu jël yoonu Madine directement, dañoo jëm jël yeneen yoon woo xam ni da ngay mel ni kuy wiiri, ngir waa Xuraysh bi ñu leen di topp kat duñ xam exactement fan lañ dem. Yemul ci loolu, waaye dafa jël benn sàmmkat bu ñuy wax Amir ibn Fuhayrata ngir mu topp ci ginnaaw tànki Aboubacar ak Yonent sallam di sàmm ak juram ngir far seen des desi tànk yi. Waaye tamit ku ñuy wax Abdullah ibn Abi Bakar, nekkoon doom ci Aboubacar, moom lañ daan yónni ngir muy dem di dajale ay xibaar ci waa Xuraysh, di xam lan la ñuy wax ci Muhammad ak Aboubacar. Saa bu guddi jotee mu daal di làqatu, daal di dem ci Muhammad ak kii di Aboubacar, daal leen di xamal xibaar yi. Asma bintu Aboubacar nekkoon jigéen boo xam ni dafa ëmboon ba diis, waaye teewul ci 3 fan yooyu noonu mu daan jóge Màkka, jël aw ñam, daal di yéeg ci kaw doj yi, yegg ba ci xunt moom di Xaaru Shawr, daal di jox Yonent sallam ak Aboubacar lu ñu lekk. Léegi nag def na 3 fan, dox nañ ba yegg ci Xaaru Shawr, muy xunt moom nga xam ni fa lañ fas yéenee toog ndégéni ba waa Xuraysh ñàkk ci ñoom pexe, ñu doog a yeggale seeni yoon. Jamono boobu itam waa Xuraysh ñëpp génn nañ yor seeni fas. Ñi gënoon a mën a xeex, mën a topp ay jeexintal ngir xam fan la nit nekk, ñi ngi nekk ci àll bi di wër ngir xam fan la Muhammad nekk, ndax mukk ci àdduna ñu koy bàyyi muy yegg foofu di Yasrib te jëluñ bakkanam. Yéefari Màkka yépp nekk ci àll bi di wër ci doj yi, di wër ci li nga xam moo di désert bi ngir xam fan leen sallam nekk. Waaye jamono boobu nag Yàlla borom bi dogal ni yéefar ñi ñëw nañ ba ci fi nga xam te ne moo di xunt bi nga xam ni fi la Yonent sallam nekk ak Aboubacar. Aboubacar dem na bay gis yéefar ñi moom ak Yonent sallam, mi ngi tiit lool di wax Yonent sallam ni ko: "Ñii kat bés bu ñu xoolee ci seeni tànk képp dinañ ñu gis ci biir xunt mi." Ci la ko Yonent sallam wax kàddoom yi rëy yooyu, ni ko: "Aboubacar, lan nga xalaat ci ñaar ñu wéet, Yàlla borom bi ñetteel leen?" Ni ko: "Bul am lenn looy ragal, Yàlla mi ngi ak ñun." Ci foofu nag Yàlla borom bi faaw mu def kéemtaan ba yéefar ñi duñu yegg ci biir xunt moomu, lu ko mooy rek dinañ gis Yonent sallam ak Aboubacar. Ci kéemtaan dëgg, biñ ñëwee dañoo fekk ci buntu xunt mi am benn jargoñ boo xam ni def na fa këram, waaye tamit ñu gis fa benn xëti boo xam ni def na fa moom itam këram ba nen fa bay boof. Yéefar ñi nag daal dañuy xool xunt yépp. Biñ agsee ci xunt moomu nag ci lañu wax ni fii kat xel nanguwul doomu aadama di fi nekk, ndax buñ xoolee këru jargoñ gi ak xëti mi fi nekk di boof, dañuy xam ne doomu aadama dugg fi te yàgg na lool bi ñu fi nekkee. Ci noonu ci la waa Xuraysh daal di ñibbee, jàpp Yonent sallam nekkul ci xunt moomu, dem yeggale di ko seet ci feneen. Ginnaaw bi ñu delloo nag ci leen sallam daal di génn ci biir xunt moom, moom ak Aboubacar, ñu dajee ki nga xam te ne moom lañ dénkoon giléem yi, ñu koy wax Abdullah ibn Urayqit, mu nekkoon ki leen doon tegtal, daal leen di jox giléem yi, ñu daal di yeggale seenu dox fa seeni gàddaay jëm Yasrib. Waaye nag ci jamono yooyu biir Màkka moom ñàkkoon nañ ay pexe. Ci lañu woo ñëpp bañ ñëw, ñu xamal leen ni kat teg nañ neexal bu duun, te mooy képp koo xam ni gis nga Muhammad nga andi ko, moo xam muy dund wala mu ñàkk bakkanam, am nga neexal bu toll ci 100 giléem ci giléem yi gën a baax. Neexal boobu nag tax seet bi di gën a bari, wër bi itam gën a yaatu. Ñu bari ci fursaan yi nga xam ni ñoo nekkoon biir Màkka bëgg nañ lool gañe neexal boobu. Am ñoo xam ne ci ñoom sax Muhammad intéressé wu leen, wooteem beeg ay jaamu xaram bëgguñ ci lenn, waaye ñoom dégg nañ 100 giléem yi rek tax day daal fas yéene dugg ci seet boobu. Fursaan yi nag mooy ñi nga xam ni mënoon nañoo xeex lool te mën a dàq fas, waaye tamit miin lool yoon yi. Kenn ci ñoom ñu koy wax Suraaxata, bi mu déggee loolu ci la jàpp ni kat war naa mën a gis Muhammad fu mu mën a nekk, ndax miin na yoon wi, mën na dàq fas te mën na xeex lool. Moom Suraaxata bi mu préparé ngir dem, ñëpp amoon ci moom yaakaar, ndax li muy def mën na ko lool te miin na itam diggante Makka ak Medine lool. Ci la dàq aw fasam, nekk ci désert bi di daw ngir fas yéene gis Yonent sallam. Ab diir nag daal di seen Yonent sallam ak Aboubacar. Ci la génne jaaseem fas yéene dàq fasam, nga xam ne lu tuuti moo ko dese rek mu yegg ci ñoom. Aboubacar mi ngi tiit lool bi mu gisee Suraaxa, mu jàpp ni nag tukki bi fi lay yem.
Waaye yoon saa sallam mi ngi koy wax naan ko: "Laa tahzan, inna Allaha maana." Bul am lenn looy tiit wala ngay jaaxle, ndax Yàlla borom bi moo nekk ak ñun. Waaye subhanallah, Yàlla borom itam ci lay ñëwaate. Fas wi dafa jekki-jekki rek ay tànkam daal di dugg ci biir désert bi ba mënatul dox, ba mënatul dem fenn. Suraaxa tamit daal di daanu, waaye taxul mu jug, daal di jéemaat ñaareel bi yoon ngir jógaat dàq fas yi, waaye fas yi mënul déplacé wu ndax tànk yi daal dinay dugg bu baax ci biir suuf si. Ci noonu mu daal di tiit lool, ndax lim yàgg dégg ci ay kéemtaan ci Muhammad mii, tey gis na benn kéemtaan ci kanamam. Ci la Suraaxa wax Yonent sallam ni ko: "Xam naa ni kat lii ñaan la goo ñaan sa borom, ndax xam naa ni du nit kase." Ni ko: "Lenn rek laa bëgg, mooy nga ñaanal ma Yàlla borom bi daal di may génneel sama fas wi. Boobaa kat lépp loo bëgg ci mën naa la ko defal." Yonent sallam daal di koy ñaanal, fas wi daal di génn ci biir désert boobu. Ci la ko Yonent sallam wax ni ko nag: "Lenn rek laa bëgg, damay boy dellu nga fexe ba réeral waa Quraysh, bu kenn xam wan yoon lañ jël, bu kenn xam fan lañ nekk." Subhanallah, Suraaxa mi nga xam ne daa ñëwoon ngir jàpp si Yonent sallam mujj na nekk koo xam ni daf koy garder, di ko aar. Suraaxa bi muy dëpp mi ngi daje ak waa Quraysh, leen wax ni kat yoon bii xool naa ko waaye kenn nekku fi. Mi ngi réeral waa Quraysh, def lim mën ngir ñu bañ a yegg ci Yonent sallam. Bi muy xëy kat dafa ñëwoon ngir daal di jàpp Yonent sallam, waaye subhanallah, mujj na di ko aar ndax kéemtaan yi mu gis. Ci noonu na Yonent sallam daal di yeggale ab yoonam moom ak Abu Bakar. Biñ doxee tuuti daal di xiif lool, daal di mar, ndax liñ yoroon ci lekk ak naan jeex na tàkk, te léegi nag Màkka sori na lool. Ci lañu romb benn xayma boo xam ni meer bu ñuy wax Ummu Ma'bad moo fa nekkoon. Ummu Ma'bad nekkoon benn kaw-kaw boo xam ne daan dund ci désert bi, defaroon fa xaymaam di fa dund moom ak jëkkëram. Bi Yonent sallam wàccee fi moom nag, ci la ko xamal ni kat ñu dañoo xiif lool, est-ce que yoroo leen luñ mën a lekk wala luñ mën a naan? Ummu Ma'bad daal di koy wax ne: "Yow kat dangaa ñëw fekk jur gi ñu sàmmi leen, te li fi nekk ci ay gàtt amul benn bu ci am soow moo xam ni war nañ ko mën a rat." Yonent sallam ci la gersu daal di gis benn gàtt goo xam ni mi ngi yooyu lool, waaye tamit nekk xale lool. Ci la Yonent bi sallam wax ndaw si di Ummu Ma'bad ni ko: "Est-ce que man nga maa bàyyi ma ratt ci li nga xam te ni moo di gàtt bee may gis?" Ummu Ma'bad daal di koy xool, daal di reetaan, daal di koy waatal ci yaayam ak baayam ni ko: "Xam nga ni gàtt beekat mënoo ci ratt soow." Waaye Yonent sallam ci ay kéemtaanam ci la daal di jige li nga xam te ni moo di gàtt boobu, fas yéene ko rat, daal di tudd tur Yàlla, daal di koy rat. Meew mi commencé di génn ba fees këll bi ñu yoroon. Abubakar daal di naan, Yonent sallam daal di naan ba duy beneen këll meew boo xam ni bàyyi na ko ak kii di Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad nag mi ngi yéemu lool ci lim gis, di wax ni kat kii de xaw ma ko mu doon, waaye xam naa ni ku barkeel la. Jamono boobu nag fekk na waa Médine ñoom ñu ngi doon xaar Yonent sallam. Saa bu ñu xëyee ñu ngi koy séentu di xaar mu agsi foofu di biir Médine. Ginnaaw bi ab diir ci la yegg si benn dëkk bu ñuy wax Xubaa, dëkk boo xam ne soriwul dara foofu nga xam ne moo di Médine. Ci dëkk boobu nag ci la daje ak kii di Seydina Ali nga xam ne moom la bàyyi woon biir Makka. Ci dëkk boobu itam ci lay taxawalee jàkka ji njëkk ñu koy wax Masjidu Xubaa. Ab diir ginnaaw bi ci la ko waa Médine daal di séen, daal di koy teeru ci ay tudd Yàlla borom bi ak woyu si woowu di talaan al badru alayna. Ñu kontaanoon lool, daal di koy dalal foofu nga xam moo di biir Médine. Mu yeggee biir Médine nag ba war gileemam googu, waa Médine ñëpp ko bëggoon a dalal. Kenn ku nekk di wax ni sama kër lay dal, kenn ku nekk di wax ni Yonent sallam sama kër lay wàcc. Kan mooy dalal gan googu, gan gi gën a mag, gan gi gën ci àddina bi? Yonent bi sallam xamal leen ni kat bàyyi leen gileem gi rek, fépp fu mu wàcc rek xam leen ni foofu lay wàcc. Ci lañ bàyyi gileem gi daal di wàcc ci benn makaan boo xam ni ñaari girim ñoo ko moomoon. Mu jàkkaarloo woon ak kër ku ñuy wax Abu Ayyub al Ansari. Mu bëggoon lool te kontaan. Yonent sallam daal di wàcc, fas yéene nekk ci këram. Ci lay taxawalee diina ji di Islaam mu law ba faaw. Waaye gàddaay boobu mu gàddaay ñëw Médine du tax coono yi jeex, ndax li gën a metti ci Islaam foofu lay tàmbalee, lu ci mel ni xare yi te mooy tuur deret mi naafiq yi sonal ko lool biir Médine. Yahuut yi nga xam ne ñoo dëkkoon biir Médine itam dinañ sonal lool Yonent sallam. Lan la waa Xuraysh di def ginnaaw bi nga xam te ni kii Yonent sallam agsi na foofu di Médine? Waaye tamit naka lay jëflanteeg naafiq yi nga xam ñoo nekk biir Médine? Lan mooy waral xare yi nga xam ni ñooy am ci gannaaw bi? Loolu la ñuy gis ci partie yi di ñëw. Bu leen fàtte di aimer vidéo yi, di ko partager ngir ñëpp mën cee jariñu. Dumtum fi amaanillah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.